Retard pour ñu mën a, parce que il faut ñu xaar ba ñëpp inscrire pour ñu mën a régler. Mais loolu c'est du lay, c'est-à-dire yow nit amel na la bor déjà, ñi nga amel, ñi nga identifier déjà, mais fay la.
Lii moo yorul.
Maintenant ñi nga xamante ne dañuy des inscrire, moo tax seen dossier comme ni ñu ko defee ci presse bi, ñu continuer di, mais munoo ne kii inscrire depuis novembre, nga ne ko da ngay xaar ba novembre déwén, comme ça mu soog leen dajalee ñëpp, xool ñaata la, après mu fay. Donc ça veut dire que également
Mais baax na nag.
Il y a problème.
D'autant plus que xaalis la boo xam ne da nga leen ko war a fay.
Alassane.
Daa mel ni dugg ngeen ci sunu sujet de bi, parce que jëm ci li nga xamante ne moo di front social bi tey, ñoom 14 mois mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk master yi, génn nañ di demander seen bourse yi. Gis nañ également ñi nga xamante ne ñoo di intersyndical des travailleurs de collectivités territoriales yi, ñoom itam ñu ngi allégé 48 heures la ñu def. Alors jëm ci li nga xamante ne peut-être, oui, santé, les techniciens de santé, mu jur ay conséquences yu bëree bëri, ah ba ci secteur primaire bi aussi génn nañ tey jii. Donc il y a beaucoup de choses mu mel ni actuellement ce sont les syndicalistes qui font face au gouvernement pour ñu régler seeni ay problèmes. Alors ñu léegi lan ngay reetaan?
Nii ba 2050 nii lañ
Yaa ngi mel ni koo xamante ne dafay histoire di xaar leen yow kese yaa.
Non, damaa xam ne Fatima, ba 2050 nii. Nii lañ ko nar a demee nii. Léegi man dama bëgg a laaj, nii lañ nar a demee jëm 2050 wala? Parce que yow, salaamaaleykum, yow man ñii di grève moom nañ ñu dimbali fi sabilillah, ñu pose affaire yi, parce que situation réew mi sax tollatul ci laaj ay avantages. Bu fekkee salaire yi ñu ngi ko maintenir, non si xam nga nañu wax dëgg, bu dee seen salaire yi maintenir nañ ko, bay boo ñoom ñu toog xaar, parce que dañoo contribuer ci ñi fal ñii. Ñoom jàngalekat yi, fonction publique sax laa wax, ñoom ñëpp laa boole. Nguur gi fi jóge, li mu daj ci ñoom bañ àgg fii, mais ñoom ñu wëlbatiku di ko xeex ba mu daanu. Après ñu wàkkaar ne dañuy bànneexu noonu continuer mun tane. Nañu toog xaar, nañ waxante dëgg, dëkk bi yu dara newu fi. Man xaalis bi sax la ñu war a lijjanti fan la dugg bala ñoo lijjanti jàngalekat yeeg secteur yi. Ñun sénégalais yi ñoo war a laajte ñoom Jomaay xaalis bi fan la dugg, parce que bi ñu fiy ñëw, nañu waxante dëgg, Banque mondiale nee na ñoom bi ñuy ñëw fekk nañ fi xaalis.
FMI.
FMI ak mooy ñoom consort googu waa banque ak FMI. Nee nañ fekk nañ fi xaalis. Cheikh Yérim Seck toog ne leen bi ngeen di ñëw fekk ngeen fi 320 milliards liquide. Ñu dem lebi, Bougane nee na lebi nañ 1400 ou 1500 milliards dolli ci. Ana xaalis bi? Boole pétrole bi mu ngi ball 5 weer fii bu le 12 bu jotee muy 5 weer. Léegi li ñu am ci pétrole bi booleeg li ñu leb, ana xaalis bi? Lii mooy problème bi nag, xaalis bi fu mu dugg. Léegi nag bala ñoo lijjanti ba xaalis bi ñu xam fu mu dugg, doo ko lijjanti problème ay grève ak yi, parce que xaalis bu amul da ngay grève gën a sonal nit ñi, baare corniche bi, nit ñi war a liggéey te xaalis amul. Ministre bi dafa dem fële.
Kon nañu xaar comme ni.
Ministre bi dafa dem ci étudiants yi Ziguinchor, ñoom ñoo ko wax. Ministre bi ne leen may leen ñu fii ak école tijji, am nañ ay partenaires yu ñu am ba dajale nañ xaalis bi ba xaalis bi ñëw na, maanaam nee na leen xaalis bi mu ngi ko téye. Étudiants yi loolu la ñu wax de keroog bi ñu leen invité TFM. Nee na ministre bi nee leen xaalis bi maa ngi ko téye.
150 milliards.
Jeex na. Léegi nag li des mooy école tijji, ñu régler affaire yi. École tijji gisuñu dara.
Jaaratu fa, jaaratu fa sax.
Mais école tijji, yow imaginel xaalis bi maa ngi ko téye. Alassane xëy sil ñëw ma fay la. Alassane ñëw ma ne ko c'est que c'est-à-dire, mais kii danaan kii daf ma yëpp.
Moo tax demu fa.
Danaan kii daf ma yëpp. Étudiant bi wax loolu, nga profité ne rap campus bi pare tas amical bi, mais la yow mbir mi da nga ko provoqué pour mu agir, nga mën ko indil problème. C'est-à-dire nguur gi def dina provoqué, mooy da leen a dig étudiants yi, ñii dem lebi, ñii dem lebi téléphone, ñii dem lebi yére, ñii lebi dàll, di xaar ne nguur gi mën nga ñëw, ñii nga jox leen avance. Avance maanaam bourse, bourse nga xam ne du bourse nga dem di ko avance. Léegi jàngalekat bi moom ak kii santé moom day yokkulu, augmentation la bëgg moom. Yow kii matalul nga ne nañ la augmenter, mais y a problème. Loolu problème. Fatima, li ma wax fii Jomaay, kàddu yi nañ ko yóbbul, na tijji buntu yi, woo secteur privé bi, woo am d'affaires yi, génn ñii mu dugal ci kaso bi, ay milliardaires la dugal ci kaso bi. Xam nga Xaadim Mbaloog Afrique melul ni man. Xam nga sama genre yi, bu la neexee rek for dugal, du indi benn impact économie bi. Man mi nga dugal ma fee, indiwul benn impact, du tax xoolal dara du changé. Mais am na ñoo xam ne dañuy fay ay junniy nit salaire, ñii di fay ay téeméeri nit salaire par weer, mais nga ne leen coppet de pëyi ci kaso bi, te du benn du ñaar. Ñooñu ñaata nit ñoo wéeru seen ginnaaw ñi leen doon dundal? Yow xooloo loolu yëpp de, yaakaar yow yaa ngi sa photo yi, yow daal yaa ngi ak sa ñaar, bu kii ceebee kii maafe, yow amul benn problème social. Kii ca des mu ngi ak ñaaram, amul benn problème social. Mais xalaatuñu ñi ci ginnaaw.
Parce que xaalis amul te homme d'affaires yi, tant que ñu ngi leen di xor ñooñal, di lijjanti seen i entreprise, di lijjanti ci lu ñuy dugg, benn dañuy dàq seen i employé, benn nëbb seen alal teg ci, ñenn ñi daw dem yeneen réew investir ko fa, ñeneen ñi dugal ko ci tabax yi. Gis nga bâtiment yi, li gën a ñàkk employé ci réew mi bâtiment la. Mooy nga tabax sa benn immeuble, da ngay louer rek di fayee ko, créer woo dara. Fa lañ koy dugali de. Dem tabax sa immeuble, louer, dem tëdd sa kër, doo créer dara, parce que loo créer am ak problème nguur gi. Da ngay associé ak benn Sénégalais.
Benn gardien ngay wut, fay ko 50 000.
Jeex na. Da ngay associé ak benn Sénégalais, nguur gi fi ne woon gis na la yaa ngi soutenir benn candidat, gagné nañ ko, bu ñëwee di lijjanti say impôt, say fisc ba daaneel sa entreprise. Bocar Samba Dièye, lu mel ni daloon na ko fi. Yéen ko fàttaliku. Problème politique yi faaw ñu génne ko ci homme d'affaires yi di fayantoog ñoom ci ñun lay, parce que ñoom manqué wuñu dépense, manqué wuñu dara. Ñun ci ñun la ñuy jël, du ñu fay encore, ñu leen di liggéeyal. Yow nag boo ñëwee xamoo loolu, xoj ñëpp. Parce que FMI bi mu ñëwee ne impôt sur salaire mi ngi wàcc, laa ne réew maa ngi jëm ci musiba, parce que salaire bi fa ngay jëlee impôt, benn benn borom amatul salaire, amatoo impôt, moom perte nga ñaari yoon. Borom salaire bi perte na salaire am, yow amatoo ci impôt. Day impacté borom boutique ba, day impacté kay jaay sax ca mbedd ma, parce que secteur privé mooy alimenter secteur informel. Bul sax sonn, kii day ñëw fayeeku, Fatima day fayeeku, dem jënd yére, jënd dàll, jënd ceeb, jënd diwlin. Nga am ci impôt, amaat ci salaire am impôt. Yow Fatima fayeekutul, Yàlla tere, amatoo ko, perte nga ba pare, moom nga warlul ko mu amar xëy. Est-ce que Jomaay fi jëm
ci jamono jooju ñoo reconnaître.
Est-ce que man Jomaay laa, est-ce que man maanaam man Jomaay dañoo takk bëdi wala dafa gëlëm? Wala man yoon bii mu jël laa xamul lan la. Est-ce que li Alioune Badara Cissé waxoon Macky nag laa koy wax, Jomaay yeewul naaj na. Macky la Alioune Badara waxoon yeewul timis naaj na, mais Jomaay dama naan ko yeewul timis na te yaa ngi dugg gee. Te boobu sàggane ba gee fekk la fi nag, di nga ñu indil musiba moo xam ne ñun xamuñ fan lañ koy jëlee. Ñun Sénégal ndaare Mali sax avance suñ bourse, ñun rek ñoo des ci avance bourse ak ay avance ak lii. Jàngalekat yi nag nañ aj affaire yi, ñee nañ ajandi, parce que munoo yokkulu te waa ji matalaguñ. Loolu moom munta ne étudiants yi matalaguñ, dañ leen a avance, yow munoo fi nekk di yokkulu.
Waaye est-ce que du ak i tamit nag ak i la yuy tam loo xamante ne moom la ñu amoon?
Mais yow Waaw, d'accord.
dañ ko war a matérialiser. Quand même.
Waaw, d'accord.
Bu ñu jëlee ñi nekk ci collectivité territoriale Ah.
yi. Dafa ferenkulaayu nag. Alaaji Lamine. Alaaji Lamine a ngi ñëw di yokkul salaire am, mais Bougane matalul ak Fatima. Mais balaa yokkal Alaaji Lamine kay day matal ak Fatima ba pare. Lii mooy wax ci.
Mooy li xel mën a nangu.
Daa yoreel Fatima.
Déet, non, ci misaal. Tey jii Jomaay, yow boo ñëwee ne ko yokkal ma. Étudiant bi ne ko man matalaguma. Mais nag li yenu maanaam mooy matali ki matalul ba pare doo ko yokkal ki yokkul.
Doo ko lijjanti ki yokkul.
Mais yow boo ci xëyee xëy kon mooy Boo ko defee taal dëkk bi.
Généralisation.
Jomaay bu ko defee dëkk bi tàkk. Bu demee yokkal ñii te mottaliwul ñii, ñii nag dañ naan noo kii nag ndekete ñun la yëpp. Kay bourse yi mu avance yii mu dogot dogot ak ñii sëñ Saliou di wax sànq, maanaam ñi war a kii gerte gi.
Très bien.
Ñoom kay la lijjanti seen cas ba pare.
Très bien.
Kon jàngalekat yi nañ ñu may fonction publique, ñoom nañ toog xaar, waa mairie nañ toog xaar. Wax dëgg Yàlla, parce que
Waa mairie de tey buñ la déggee ak ñoom ñëpp mu ngi noonu.
Xaar la de.
Dinañ ci ñëwaat léegi léegi jëm ci ñi nga xamante ne ñoo di techniciens yi, mais également secteur primaire bi nga xamante ne moom moo ŋànk ministère pêche ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di agriculture ak.